Rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki Touba ca Kanam, seen équipe communication et en action toujours avec Serigne Mbaye Tine Touba Gambie. Tey dellusiwaat nañ fi nga xam ne mooy radier submersible bi nekkee fii ci lii di station Shell bi, relier lii di garage Darou Mousty, li bàyyi ko yoonu Belal, bàyyi ko kër Serigne Sidi Muxtaar, war a jëm fi nga xam ne moom mooy Madiana. Mais fi nga xam ne mooy pont bi relier muy radier submersible bi Madiana ak saamu Serigne Abdou Latif, saamu Serigne Bara, corniche Serigne Cheikh moo leen relier. Touba ca Kanam def fi benn liggéey bu mucc ayib. Gis ngeen tey ambulance yi ñu ngi traversé, gis ngeen particulier yi ñu ngi traversé, gis ngeen camion yi ñu ngi traversé ak li nga xam ne moom mooy tata yi, ak grâce ak seen 200 mooy radier submersible bi Touba ca Kanam def fi nga xam ne mooy diggante gaarasu Daaru ak fi nga xam ne moom mooy Madiana, moom moo relier lii di diggante bi. Kon mbokk yi.